Rawatina ci jamono ji nga xam ne tàngoor wi commencé na dugg si, waaye tamit mbas mi di coronavirus ba tey mi ngi ci réew mi. Plage yi ci jamono yi day bëri ay doomi aadama yoo xam ne dañu fay dem ngir féexlu. Ñu teewlu ci Salif Sow.
Way manifester kat yi police teg yoxo ku ma yëwut dinañ fa fanaan guddi àjjuma gi. Xale yu góor yi le dañ leen a jàpp ndaxte dañ doon yëngu-yëngal. Ñoom seenub lim ëppoon na 100 gune yoo xamante ni dañoo baare woon taliba fi ñuy wax VDN 3 bi tolloog fi ñuy wax Amoo 3, taal fa ay pono. Xale yi lu ñu bëgg nee ñu mooy ñu bàyyi leen ñu dem géej fu mel ni géeju Malibu, géeju Amoo 4 jàpp gàddaay, ndaxte nee ñu tàngaay bi mënuñu ko toogaale ci seeni kër. Waaye leneen loo xamante ni moo tax ba alkaati yi aaye leen ko mooy ne jëwriñ gu ñu dénk kaaraange biir réew mi dafa ne bu kenn dem géej, ndaxte Aly Ngouille Ndiaye nee na ndaje mi ci jamonoy mbas mi baaxut, day tax jàngoro ji tas ci réew mi. Ñu fàttali leen ne am na ñaari xale yu góor yu ñàkk seenu bakken alxames gi weesu, ndaxte dañ doon sangu ci géeju Malibu daal di fay jaaree lab. Ñaari néew yi teer nañu fi ñuy wax géeju gàddaay. Fa ñu labee kon ak fa ñu teeree, buñ ko takkee natt ko war na ëpp 7 kilomètre. Salif Sow, Géejawaay, ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salif Sow. Ñu wax lu soxal ak association bu ëmb commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci Sandaga. Ñoom di xamle ne ànduñu anam yi nga xam ne moom la jëwriñ bi ñu dénk wàllum urbanisme di doxalee jëmale ko ci li nga xam ne moo soxal seen recasement. Ñu jàpp ne dafa am jaay doole, waaye tamit amul benn waxtaan yoo xam ne amal nañ ko ci seen porte parole, maanaam porte parole commerçant yi nekk ci Sandaga, bëgg rek nguur gi indi ci ay coppite. Déglu ngeen ki nga xam ne mooy Jibril Jaxate ci suñu xibaar yi weesu. Wax ci li nga xam ne mooy moo soxal député bi di Serigne Cheikh Abdou Mbacké, di xam ne dina dugal benn enquête parlementaire ci altine ji mu soxal lépp li nga xam ne mooy coowal suuf fii ci Sénégal. Ci benn conférence de presse boo xam ne mi ngi ko doon amal tey ci ngoon, député bi rek jël na ay baaraami tuuma di ko teg ci ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne ak kii di Barthélémy Dias. Mu jàpp ne sax kii di Madiambal Diagne moom dafa munta supporter rek lépp li nga xam ne mooy communauté mouride. Waaye ñu nit jéem nañoo jokkoo ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne ak Barthélémy Dias ngir ñu indi ay tontu ci li nga xam ne dañ leen ci tudd. Ñu dem ca biti réew, wax ci li fële ca Burundi. Cour constitutionnel bi jël nay dogal léegi ne ñu introduire ki nga xam ne mooy président bu yees bi ñu fa mujjee taba, muy général Évariste Ndayishimiye, gannaaw ba nga xam ne ka fa nekkoon président di Pierre Nkurunziza génn àdduna ci talaata ji ñu génn. Loolee waral lekk cour constitutionnel bi jàpp ne jarul lekk ñuy amal li nga xam ne mooy président intérimaire, ndax fi ñu toll nii ci réew, ndax fi ñu toll nii réew mi mi ngi dund ak tiis. Fii la ñuy yem ak yéen ci tënkum.